Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Bokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu tey jiital ci nuyu gi saahibul fadila Sëriñ Muhammadil Muntaqa, te ñaan Yàlla suñu boroom mu yàggal ko fi lool te weral ko, waaye kattanal ko, waaye weralal ko ñi ko wer, waaye di ko ñaanal waa kër Sëriñ Tuubaa gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaye di jagle ñaan googu Sëriñ Seex moom Sëriñ Aliyu, moom itam Yàlla suñu boroom yàggal ko fi lool te weral ko te kattanal ko. Waaye di balu ak ñëpp, di jéggalu ñëpp, di siyaare ñëpp ci weer wu tedd wii nga xam ne mooy Rabiul Awal. Rabiul Awal nag mooy weer wi nga xam ne moom la Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane jamono, mu tolloog ci atum gàddaay gi, muy atum jullit ñi 1446. Nga xam ne Sayyiduna Muhammad moom yi lépp lu Yàlla bind moo tax. Kon képp koo xam ne Yàlla suñu boroom dogal nga ak ci weer wi nga xam ne moom la gane woon jamono, war ngaa julli ci yonent bi julli yu baree baree bari sallallahu alayhi wa sallam. Waaye war ngaa gën a takkaat sa laxasaay bu baax, gën koo feddali bu baax ci jaamu Yàlla yi nga xam ne moom nga doon def. Lépp loo ci amoon ci rëcc rëccit nga tuub ko te jéggalu ko ngir Yàlla suñu boroom jéggal la. Mel ni dañuy indi benn waxtaan woo xam ne su koy waxtu wi mayee insha allahu rabbi danañ ci jéem a xuus, muy bind boo xam ne mu ngi tàmbalee ci sant Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo ñu xiiwalale indil ñu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy ngeen ji bindeef. Nee na itam guddi gi mu juddu itam mu dara jaal ko lool ci weer wu tedd wi muy Rabiul Awal. Nee na itam guddi gi mu juddu moom alayhi salaatu wasalaam, leer yi kawe na leeru biddiw yi ak leeru weer wi. Waaye nee na itam guddi gi mu juddu picc yi ci boppam dañoo ñëwoon kër sunu yaay Amina di tudd Yàlla waaye di kabbar. Ba tey nee na ci guddi googi lañu xare pale Kisra ba. Waaye lam nee na ci guddi googi la jéng ba far sax damatoo. Mu tax mu ne alhamdulillahi allazi an'ama alayna bi izhaari sayyidil bashar wa qaddara wiladatahu fi haasha shahri sharif al azhar wa laylata wiladatihi alayhi salatu wa salaamu faaqat anwaaruhu annajma walqamar wa akafa ala mansili aminata attayru wa hallala wa kabar wansaqa iwaanu kisra wa maala wankasar. Fa subhaana man arsalahu kaafatan linnaasi fa basara wa anzar. Naa sant naa, tudd naa sellub Yàlla buur bi nga xam ne moo ko yónni ci mboolem nit ñi, moo yónni sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci mboolem nit ñi, muy begle waaye di xuppe. Buñ delloo ci alquran, Yàlla suñu boroom moo ñu wax ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, waaye waxaat ñu wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi basira wa nazira. Kon yonent yu jëkk yépp dañ leen daan yónni ci seenu xeet, waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla yónni ci mboolem xeet yi, képp koo xamante ne doomu aadama nga rek ci la yow yaa ngi ci biir, moo xam nga nangu moo xam nga bañ. Ahmaduhu subhanahu wa taala hamda man amara bil ma'rufi wa naha anil munkar. Mu ne sant naa Yàlla, Yàlla cant goo xamante ne cantu ki nga xamante ne moom Yàlla suñu boroom mooy aji digle lu baax waaye itam mooy aji tere lu bon. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika la. May seere Ne amul benn buur bu ñu war a jaamu, jaamu ga ànd ak njëriñ, ñàkk gaa jaamu ànd ak lor, ku dul Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Mu ne moom dong kenn mënta bokkaaleeg moom, ku koy jéemit doo ko mën. Sahaadatan yumha biha danbuna alsaxiru wal akbar. Mu ne seere soo xam ne danañu faral sunuy bakkaar yu ndaw ak bakkaar yi gën a mag. Wa ashhadu anna sayidana wa nabiyina Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu. Te maa ngi seere ne yonent Yàlla Muhammad moo di sunu ndaw sallallahu alayhi wa sallam, jaamam la itam te ab yonentam la. Jaamu Yàlla la waaye ab yonentam la. Saahibul mujisaati allati bi tuuli samaani dikruha yunsar. Mooy borom mujisaat yi nga xam ne lu jamono yàgg-yàgg, lu jamono yàgg-yàgg rek nu ko fàttaliku di ko tudd. Mujisa yu baree bari nag bokk na ci Alquranul Karim mujisa ji gën a rëy. Kon mujisaat yooyu lu àdduna yàgg-yàgg-yàgg rek des na koy tudd, des gi day gën a wisaaroo rek. Allahuma fa salli wa sallim wa barik ala haasa nabiyil karim. Mu ne yow buur Yàlla, yàlla nga julli te selmal te barkeel ci yonent Yàlla Muhammad mi nga xamante ne mooy aji tedd ji, wa rasuli sayyidi sanadil al azim, ak yonent mi nga xamante ne mooy sangub wéeru waa ko ni yëpp te mooy aji màgg. Sil qalbi rahim, sil qalbi rahim mooy boroom xol bu am yërmande ba. Kon lool buñ ci delluwaatee, buñ delloo ci Alquran, Yàlla sun borom moo ngi ñuy wax ne fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalisa alqalbi lanfadu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa saawirhum fi l amri fa isa asamta fa tawakkal ala Allahi inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Sadaqa Allahu alazim. Kon gis nga ko, Yàlla sun borom mu ñu muy wax ñu wax yonent Yàlla Muhammad naan bu doonuloon maanaam yërmande gi nga xamante ne Yàlla sun borom moo la ko defal ak nooy gi nga am, kon gaa yi day du ñu nekk ci sa wet, du ñu nekk ci sa pegg. Kon nang leen jéggal te yërëm leen, waaye nag soo dogoo ci mbir nag bu boobaa nang ko def. Kon yonent Yàlla Muhammad moom yi mooy boroom xol bi nga xamante ne kenn ëpp ko yërmande ku dul Yàlla mi ko bind. Sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi salaatan wa salaaman daimayn mutalaasimayn ila yawmil mahsar. Mooy yonent Yàlla Muhammad mi nga xamante ne ak i ñoñam ak i saabaam yang na def ci ñoom julli ak selmal yoo xamante ne ñaar yooyu, ñaar yi muy julli gi ak selmal gi, daa imay ni mutalaasimayn, dañuy sax ñoom ñaar te taqoo ñoom ñaar ila yawmil mahshar, ba ci bésub pang ba. Wasalim tasliman kasira, yal na nga selmal, yal na nga dollee musal sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tasliman ak musal. Muy wax ne ayuha nnaasu sabaqa fi ilmillahi kama warada fi lxabar. Yéen nit ñi, jiitu na ci xam-xam bu Yàlla ci comme ni nga xamante ne noom moom la rotte ci xabar, maa kaana wa maa yakunu wa maa hadar, loo xamante ne nekk na muy maad lu paase, wa maa yakun ak loo xamante ne dana nekk muy mustaqbal, wa maa hadar ak loo xamante ne lu nekk la ci suñu jamono ji. Fa subhaana man ittalaa ala xalqihi fa alima taata taa'i wa kufra man kafar. Nee na tudd naa selub buur ba nga xamante ne moom yer na, xool na, gis na ci ay bindeefam toppuk aji topp Yàlla ji, ki nga xamante ne moom day topp Yàlla, Yàlla suñu boroom xool na ko ba gis ko. Wa kufra man kafar, ak weddi ki nga xamante ne daa weddi Yàlla, nee na xool na ko ba gis ko. Ci biir looli nag nee na qabada qabdatan min xalqihi wa qaala haasihi ila aljannati wala ubaali. Nee na daa mel ni Yàlla suñu boroom daa ngëb ab ngëb, mooy daa tibb min xalqihi ci mbindam. Waaye bu ñu la ko waxee nag war ngaa laaj ne ndax bu mu tibbee, Yàlla suñu boroom bu tibbee ci jëmmam, ndax dana am lu mu ab jeexital? Déedéet, du amuk jeexital. Nee na bi mu ko defee nag la wax ni wa qaala haasihi ila aljannati wala ubaali. Kon def cee nam ay bindeef ne ñoom ñii de àjjana lañ jëm te sax duma ci am lu may faale. Wa haasihi ila saqar, waaye ñen ñi tam saqara lañ jëm, mooy sawara boo xam ne mu ngi tudd saqar. Ci gannaaw loolu wa qabada qabdatan min noorihi wa qaala kuni Muhammadan sayyidal basar. Nee na ba tey mu ngëbaat ab ngëb, mooy mu tibaat ab tib ci ab leeram moom Yàlla. Wa qaala kuni Muhammadan sayyidal basar, mu wax ne yow leer bii day nekkal Muhammad di sangub bindeef.
Fa kaanat bayna yadayhi kal misbaahi al anwari al ashar. Mu nekk ci diggante ay loxoom ab leer boo xam ne leer bu folooru la. Leer boobu nag fa saa saa wa nawwar, leer googu def ay ceeñeer, waaye leeral mboolem maanaam fu war a leer. Diggante loolu mu jël leeram bi xaaj ko ñeenti xaaj, mooy wa qassama nuurahu ala arbaati aqsaamin. Mu daldi xaaj leer boobu ñeenti xaaj, kama qad jaa fi lxabar, comme ni mu dikke ci xabar. Fa xalaqa min al juz'i al awali al lawha wal qalam. Nee na mu fab xaaj bu njëkk bi ci leer bi daldi ci bind al lawhu wal qalam, mooy lawhul mahfuus ak xalima ba. Ci leer bu njëkk bi la ci Yàlla suñu boroom bind, muy lawhul mahfuus ak xalima ga. Fa kataba al qalamu ma bihi llaahu qad amar. Mu digal xalima bi mu bind li nga xam ne Yàlla suñu boroom moo ko digle. Yàlla suñu boroom dal di digal xalima bi ne ko bindal ma nangam. Kon leer bu njëkk baa ngoog. Wa xalaqa min asaani al arsa wal kursiya. Nee na mu jël leerub ñaareel bi, ma de koo seddale woon ñeenti xaaj. Jàng nga xaaj bu njëkk bi, mu ñëw ci xaajub ñaareel bi mu bind ci aras ak kursiyu. Aras ak kursiyu, xam ngeen ne ñaari pey yu yaatu lañ, Yàlla suñu boroom ñoo xam seen yaatuwaay, ndax wasi'a kursiyuhu samawat wal ard. Kon kursiyu lu yaatoo yaatu la. Wa kaana ismu rasuli ala al arsi musattar. Waaye nee na ci turug yonent Yàlla Muhammad ñu bind ko ca kaw aras. Turug yonent Yàlla Muhammad ñu bind ko ci kaw aras. Maktubun alayhi laa ilaha illa allahu. Nee ñu bind ci kaw aras ba tey laa ilaha illa allah, laa axfiru li qaa'iliha hatta ma aha ya Muhammad tuzkar. Mu ne képp koo xam ne yaa ngi tudd Yàlla naan laa ilaha illa allah te waxoo sayiduna Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nee na man Yàlla suñu boroom duma la jéggal. Kon ndekete boo ne laa ilaha illa allahu danga caa war a tegg sayiduna Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Dem na ba ci nodd yeeg liqaam yeeg yépp rek. Kon képp ku ne laa ilaha illallah te waxoo sayiduna Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla suñu borom nee na du ma jéggal ki wax laa ilaha illallah te tegu ca Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa xalaqa min asaalis. Kon mu ngi ci leerub ñetteel bi, mu bin ci leerub ñetteel bi lan? Ashamsa wal qamar, muy jant bi ak weer wi, ak lan? Wa nooral fajri, ak leerub fajar, iza zahar, ndeem feeñ na. Kon leerub ñetteel bi jant bi la ci bind ak weer wi ak leerub fajar. Mu ñëw ci ñeenteelu xaaj bi, mu ne wa xalaqa min arrabii aljannata wa ma fiha min hóorin wa wildaanin wa qusuurin wa samar. Mu jël ñeenteelub leer bi bin ci aljanna ak la ne ca biir yépp ci xeeti xiiwal, ci hóorul ayn yeeg wildaan ak mooy gone ya fa nekk, ak ay njënd ya fa nekk, ak meññent ma fa nekk, xeetu meññent moo yaakaar rek mu ne ci saxal rek nekk na foofee ca aljanna. Waaye ci biir loolu nag, fa lama araada allahu an yaxluqa aadama abal bashar, ba suñ boroom namee bind aadama bàyyi mbindeef yi, afraxa ala tiinatihi qataratin min noori nabiyil muftaxar. Daa tàng ci leer ga ay toq, bind ca yonent Yàlla Muhammad mi nga xamante ne moom la ñuy fuukare woo. Wa qaala laha kooni aadama, mu ne yow leer bi nekkal aadama. Fa kaanat kama qad jaa fi siyar, mu nekk comme ni nga xamante ne moom la ko siira indee. Kon ndekete leer boobu mooy cosaanul sunu maam aadam. Kon nañ bàyyi xel ne bi Yàlla sunu boroom ne Dañoo bind ci kaw aras laa ilaha illallahu, te képp koo xam ne wax nga ko te waxoo sayyiduna Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, du ma la jéggal. Ak li nga xamante ne dañoo bind turug yonent Yàlla Muhammad ci kaw aras, boo demee ci Sayxul Xadiim mu ngi koy feelu: huwa allasi faaqa siwaax min al baraaya bi hudaa xata bada katbu suma fi arsika al muassami. Kon Sayxul Xadiim feeñu na ko: huwa allasi faaqa siwaa, yonent Yàlla Muhammad moom moo gën a kawe ku dul moom, minal baraaya bi hudaa, ci mbindeef yi, ci lan? Ci njub. Xataa badaa, bu bind ñu sax kat bu xataa badaa, bu feeñ na kat bu suma, ñu bind ak turam fi arsikal muassami. Waaye yemu ci de, wa fil jinaani wa suquuf, ci tool yeeg xadd yeeg yépp rek ba ci xur yi. Wa fil jinaani wa suquuf wa fil wujuhi wal kuhuf wa bir rimaahi wa suyuuf xalaa kulla sanami. Kon sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, borom mbind mi Seyxul Xadim feelu na ko. Te xam ngeen ne Seyxul Xadim ku ko gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala gën koo xam, ah man de wax dëgg Yàlla xam naa ne man de xawma ko man. Yonent Yàlla Muhammad nee na mbokk na ci samay karaama, alhadis min karamati ala rabbi, karaama yoo xam ne Yàlla suñu borom moo ma ko defal, anni wulidtu maxtuunan walam yara ahadun sawati. Nee na man de damaa juddu rek dug neegu góor, kenn gisul sama awra. Kon loolu bokk na ci karaama yi ko Yàlla suñu borom defal, koo xam ne daa gane jamono rek kenn du gis awraam, gane waale comme ni nga xamante ne moom la nit duggee néegu góor. Ci biir tànneef googu itam hadis bi indilwaat na ko: wa anhu annahu qaal inna Allaha astafa Kinaanata min waladi Ismail, wastafa Quraysan min Kinaana, wastafa min Quraysin bani Haasim, wastafaani min bani Haashimin, fa ana xiyaarun min xiyaarin min xiyaarin. Nee na Yàlla sun boroom tànn na Kinaanata ci bani Ismail, waaye tànn na itam Quraysin ci giir gu ñuy wax Kinaana. Kon tànn na Kinaana ci giiru Ismail, waaye itam tànn na Qurays ci Kinaana, giir bu ñuy wax Kinaana. Waaye tànn na Quraysin ba tey ci bani Haasim. Waaye nee na moom itam Yàlla suñu boroom tànn na ma ci bani Haasim. Mon dey kon ab taneef laa, ab taneef laa ci biir taneef. Kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngoog. Bokk na ci itam ci li ñu waxoon ne ci leer boobu nga xam ne Yàlla suñu boroom moo ko jël, jële ko ci boppam, nam cee bind yonent Yàlla Muhammad, waaye njëkk a bind ci leer googi Aadam. Suñu boroom lu mu wax rek lu am la, ndax wa maa yantiqu anil hawa. Seyxul Xadiim ñëwaat feeluwaat ko di tagg ay maamam ba agsi ci Adnaan. Nag daa tàmbali di tagg ay maamam ba agsi ci Adnaan, te wax ne: qadistu fii min shiraafin ma ata ahadun minhum bi faahisatin turwa anil ashari, bal kulluhum min nikaahin la sifaaha laha, kama haka zawul ilmi wal irfaani fi siyari. Moom de yonent Yàlla Muhammad def koo tànn ci ay sang, ci ay sang, ay sërif nga xamante ne kenn mosta indi lu ñaaw ci ñoom. Képp koo ci xamante ne maanaam am nga doom rek, ci farata ak sunna nga ko amee, waaye du ci njaaloo. Kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab tànneef la ci biir tànneef. Kon Seexul Xadiim da koo tàgg ci Abdullahi ba Adnaan, waaye mu teg ca nag lii nga xamante ne day gën a leeralaat ne képp ku ñu bind rek yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax, ndax mu ngi wax ni xala wa huwa alhabibu allasi min ajlihi xuliqat xalaa'iqullahi kal amlaaki wal bashari wa kassamaawaati wal ardina qaatibatan wal barri wal bahri misla riihi wassajari. Nee na yonent Yàlla Muhammad moom day ab soppe la boo xam ne bu dul ci ab digum mbindam ci lañu binde malaayika Yàlla yi, waaye ci lañu binde itam bindee fi Yàlla yi. Ci ak amam rek la Yàlla suñ boroom amale malaayika Yàlla yi, waaye ci la amale itam bindee fi Yàlla yi. Waaye nee na itam ci la binde asamaaw yi juróom-ñaar yi, wala ardina qaatibatan, ak suuf si yépp. Waaye ci la binde jéeri ji, ci la binde géej gi, waaye itam ci la binde ngelaw li, Waaye itam ci la binde itam garab yi. Wa hakasal jinnu aydan ma baahimiha wa kal jamaadaati misla nabti wal hajari. Ba tey ci la binde jinne yi ak baahima yi, lépp loo xamante ne xar la wala nag wala xeet yooyu wala gileem, baahim yi rek. Waaye wa ka jamaadaati, wa kal jamaadaati ak jamaadaat yi. Jamaadaat mooy lu amul ruux, lu amul ruuxu. Kon garab yeeg xeet yooyu wax na ko, waaye itam jamaadaat mooy lu amul ruux, mislan nabti, comme gàncax yi, wal hajari ak doj yi. Loolu mooy jamaadaat ak yi yu ni niroom. Nee na min noorihi kullu noorin saatiun bisana nooru nujoomi wa nooru shamsi wal qamari. Mel na ci ak leeram, béppug leer mu ngi bàyyikoo ci leer gu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jolli bay leeral. Mu ne ba xalaatal, bu dee biddiw yi ci lañ bàyyeekoo, bu dee jant bi seenug leer lim leer leer ci la bàyyeekoo, bu dee weer wi itam kasaalika. Kon min noorihi kullu noorin saatiun bi sana nooru nujoomi wa nooru shamsi wal qamari. Seexul Xadiim delluy waxaat ne moom day wa huwa alqiyaasu allasi min ajlihi ruhimat xalaa'iqullaahi bin insaali lil matari. Moom day ab xittili waa kon la goo xam ne ci digug bind biñ ko am, biñ ko bind, lañ yereme bindee fi Yàlla yi, lañ yereme bindee fi Yàlla yi, di leen wàcceel ab taw, di leen wàcceel ab taw. Ndax léeg-léeg ñu dem ba tiit ba jàpp ne xëy na Yàlla suñu borom daatee ndoxam, waaye bu boobaa Yàlla suñu borom indiwaat ndoxam. Kon wa huwa alxiyaasu allasi min ajlihi ruhimat xalaa'iqullaahi bil insaali lil matari. Wa huwa alkarimu allasi lawlaa himaayatuhu la jaat innaaru ahla alkufri bisharari. Moom day aji tëdd la boo xam ne bu doonul woon maanaam kaaraange bi ko Yàlla suñu borom aar, la jaati naar, kon nee na sawara dana dikk, sawara dana dikk, waaye dikke ñan? Ahlul kufri bi sharari, dikke ñi nga xamante ne dañoo weddi ci ay ferñeent di leen lakk. Waaye Yàlla suñu borom moo aar yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te bëgg bu ëllëgee itam ay nitam ñëpp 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 dem aljanna. Kon looloo tax kaaraange googoo tax Yàlla suñu boroom indi sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba ñi nga xamante ne dañoo nekk ci kaw suuf di def lu leen neex sax, ñoom danañu mucc ci saahir fii ci àdduna. Ba tey waxoon nañ ne yonent Yàlla Muhammad lan moo ki fet, lan moo tax Yàlla suñu borom yónni ko. Xam ngeen ne yonent yu bëree bëri jiitu nañ ko, yonent yooyu ñu baax lañ. Mu mel ni mooy xaatimu nabiin, makaarimul axlaaq itam fi la nekkoon. Waaye nag yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daa mel ni moo waxal boppam ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, man de dañ maa yoon ni ngir ma mottali ji koy rafet yi. Boo koy xool hadis bii nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da koo misaale ab tabax, tabax boo xam ne tabax nañ ko tabax bu rafet a rafet, waaye am benn koñ boo xam ne dañ faa bàyyi birig ba fa war a nekk. Nit ñi di ko wér, di ko siyaare, di yeemu lool ci rafetaay bi, waaye ba ci yàgg ñu ne moom day koñ bee day buñ fa defoon ab birig, ab mool, te raax ko defar ko, yaakaar naa dana gën a taaru. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne man maay muul boobu, maay birig boobu. Muy wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal ina masali wa masalul anbiyaai min qabli ka masali rajulin bana baytan fa ahsanahu wa ajmalahu ila mawdia labinatin min saawiyatin fa jacala annaasu yatuufuuna bihi wa yacjabuuna lahu wa yaquluuna halla wudiat haasihi labinatu qaala fa ana labinatu wa ana xaatimu nabiin muttafaqun alayhi. Kon li ma waxoon ci olof mooy hadis boobu rek nga xam ne yonent Yàlla Muhammad daa misaale yonent yi ko jiitu ab bâtiment boo xam ne ab néeg bu rafet la, nit ñi di ko siyaare, di ko yeemu, di ci yeemu lool, waaye am na lu ci manqué. Ñu naan xëy buñ tegoon fee ab birig te taaral ko gën koo taaral. Ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam maay muul boobee, man maa mottali ji koy rafet yi, man maa mottali ji koy rafet yi. Kon maay xaatimu nabiyin, maa tëj itam yonent yi, ab yonent dootul wàcc.
Ku baax ku ne nag mën naa wàcc, ndax Yàlla suñu borom moom ak mbaaxam, ku baax ku ne mën naa wàccaat ci gannaawam, waaye moom wax xaat mën na xaatimu nabiin. Kon jikko yu rafet yi Yàlla suñu borom moo ko taggaat ci alquranul karim, wa innaka la ala xuluqin azim. Kon Yàlla suñu boroom ci boppam moo tagg yonent Yàlla Muhammad ci jikko yu rafet yi. Yow day boroom jikko yu rafet nga, borom jikko yu tëdd nga. Kon ab yonent moom saa bu ñëwee ñett yi moom dana ko indaale: asidqu, al amaanatu, at tabliix. Sefaani yii nag ab yonent du dal ab yonent. Sefaanu asidqu mooy lay mooy alkadib, mooy wax lu du dëgg. Yonent moom lu metti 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 du wax lu du dëgg. Kon mooy sefaanu asidqu, mooy diddu bi. Al amaana mooy koolute wala kolore. Lan mooy sefaanam? Mooy alxiyaana, mooy ak wor wala wuruj. Yonent moom lu metti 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 du wor, du wuruj. To alxiyaana di doom mooy al amaana, mooy safaan bi. Atabliix lan mooy safaanam? Mooy alkitmaanu, mooy ak nëbb. Yonent moom lu metti metti liñ ko yonni da koy jottali, da koy jottali. Lu metti metti rek da koy jottali. Ba sax bi nga xamante ne amagul doole, daana fekk ay nit ñu am ñu xaw a kii nga xamante ne boobu waxaguñ ko fasda bi ma tuumar wa arid anil mushrikin, boobu waxaguñ ko lool. Daana fekk mbooloo ñu kii ne la, mu ne leen ndax kenn amul ci yéen kenn ku ma mën a aar ba ma jottali li nga xamante ne Yàlla suñu boroom subhanahu wa taala moo ma ko yonni. Waaye nag boobu fasda ñëwagut. Bi fasda ñëwee nag moom amatul lenn loo xamante ne moom lay tiit wala lu muy ragal. Kon a tabliix googi indil nañu diine ji nga xamante ni fa tabaarakallaahu mooy ngeen ji diine, moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Indil nañu itam jikko yi nga xamante ne mooy gën ji jikko yi rafet yi. Kon waay rikk waay, bu ñu waxee alkasib googi mu yaatu lool ci suñ jamono ji, te jikko ju bon la. Jikko ju baax ji mooy asidqu. Muñ delloo ci hadis bi, an ibni mas'udin radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: alaykum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna wa ma yasaalu rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi sidiqa wa iyaakum walkasib fa inna alkasiba yahdi ila alfujur wa inna alfujura yahdi ila anniran wa ma yasaalu rajulu yaksibu wa yataharra alkasib hatta yaktaba inda Allahi kazzaba. Muttafaqun alayhi. Muy jikko joo xam ne jikko ju doy waar la, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñu ko moytandikuloo, muy wax lu dul dëgg wala jëf lu dul dëgg. Yu lu yaatoo yaatu la. Nit mën na koo wax, nit mën na koo def, nit mën na koo bind. Yooyu yépp am na. Ndax ci jamono nit mën naa yàq nit ngir bind loo xamante ne du dëgg. Nit mën naa yàq nit waxal ko loo xamante ne du dëgg, mu siiw yaatu lool, ñu jàpp ne diw mii moo wax lii, wala diw mii moo bind lii, wala diw mii moo def lii. Muy lu yaatu ci suñ jamono ji. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ak dëgg day nit ki bu fekkee day wax dëgg, da koy xëcc jëmale ko ci mbaax, da koy xëcc jëmale ko ci mbaax. Wa inal birra yahdi ilal janna, nee na mbaax googi itam day xëcc jëme aljanna. Wa ma yasaalu rajulu yasduqu wa yataharra asidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Nee na góor gi day du deñ wala waa ji du deñ di dëggal, di wax ji dëgg, di tànnale dëgg, ba ñu bind ko fa Yàlla ne diw day dëggalaa kon la. Waaye itam safaan ba, itam safaan ba, wal iyaasu billah. Kon ñu ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ñu fekkeloo ñu bés bi nga xamante ne moo nekk ci suñu kanam, muy guddi juddi mag ñu màggal laylatul mawlidi nabi, waaye nag teg ko ci taasimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muasami. Di wax rek ne in uridu ila al islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallama.
Alhamdulillahi almunhimi almunfarid bil ijaad almumidi li ahlil iman bi imanihim ay imdaad wa fara minhu ni'man la tarsul wala taqtul tahta ahdaat ayatu mawzulati alfawzu bil xuludi fil jinaani wa nazar ila wajhi mabut alhibaat wa salla wa sallama ala xayri munaat li azi saadat naada sayyidina Muhammadin allazi yasulu man laba da'watahu wa yabuuru man xaalafu inaad wa ala alihi wa sahbihi almuwaddahin li tariqi liman jaa ba'du min ahli tawfiq. Ama ba'du, fa ya ibadallah, ajibu daahiyallahi nasiha bi tawbati ilallahi tawbatan nasuha wa tuubu ilallahi jamihan ayyuhal muminuuna la'allakum tuflihun. Inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbul mutatahhirin. Wasbiru ala iqamati faradi allati farada alaykum dahakum biha ila darrihi liyukramakum wazru min tadyiha fa inna fi tadyiha taharruran li halaki mudiha. Faman qaama biha ala sunnati rasulihi al-akrim ajaruhu min azabi naari al-jahim wa ala rilwan wa fi jannati nahim wa rilwan min Allahi akbaru zalikum wal fawzul azim. Wala ziyama salatu lati Allah fa akbar min aqwatiha wa ajalla lana maqama fi al-ibadat wa maqamu razi fi hadisat fallallahu ala nazir rabbi yutahiru laha shiyaba wal ajsad tafuzu bil qabul wal qurbi inna as-salata tanha anil fahsha'i wal munkari wala zikrullahi akbaru. Wa fil hadisi buniya al-islamu ala khamsin shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqami salati wa ita'i zakati wa hajjil bayti wa sawmi ramadana. Rawahu al-Bukhari wa Muslimun. Yaghfiru lahu lakum wa li jami'il muslimin. Amin. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallama. Alhamdulillahi almahmudi fi ardihi wa samai almaskuri fihima bil jami min nuhamaihi wa salla wa sallama ala khayri mab'usin nasri alhaqi wa tayil batil sayyidina Muhammadin wabilil khayri alatil wa ala alihi wa sahbihi allazina shayru jida shirki sharra atil allazina bazalu li diini haqqahu bila matlin matil. Ama ba'du, fa inna khayra alhadisi kitabullah wa khayrul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharrul umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'atun wa kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin fin nari. Wa hal ya ibadallah anna khayra ma sasum rusulukum rabbi wa ridaihi tawhiduhu idamatu shukrihi shanaihi wa siyanatu wadaihi wa iqamatu sharaihi fi awqati al-mahlumat wa hayati mahmudat ala wafqi sunnati shariha al-mardiya fi kulli bukratin wa kulli hashiya. A'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa iyyakum mubarazata al-wahid al-qahhar bil isyan biiqtihai aw bi istikhfaf bi awamiri fil awan aw bi muqabalati ba'dukum ba'd bi zulmi wa tughyan. Ya ayyuhallazina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan wa man yattabi' khutuwati shaytan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkari. Wa fil hadisi la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Rawahu al-Bukhari wa Muslimun. Waqana Allahu iyyakum li ta'atihi wa atama taqsirana bi afihi wa hilmihi wa bi qabulin hasanin taqabbal minna wa minkum bi fadlihi wa juudihi wa karamihi. Amin. Yaghfirullahu lakum wa li jami'il muslimin. Amin.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.